Mountakha, te loolu la ñuy xaar ci moom.
Loolu la koy def.
Te it lii dëgg tey dëgg mi ngi ci goo xamante ni bu dee ñëwaat Touba ci kanamu Serigne Mountakha, dina teg ci loxoom lu leer nañ loo xamante ni dina xam ne kii digewul, mais programme la boo xamante ni déjà sotti na ba pare.
Kon daal màggal gi moom xel war naa mën a dalas tuut.
Waaw, li ma gëm mooy màggal gi dina wuteeg màggal yi fi daan am bu baax a baax a baax.
Loolu la ñuy
Ndax état bi këfuñu réewuñu, te xam nañ ne bu baax a baax a baax waa Touba liñ mérito mooy buñ bëggee ndox mu sell muñ naan ñu mën koo am. Liñ mérito buñ bëggee faju ñu mën a faju ci faju bu mucc ayib. Liñ mérito buñ bëggee jënd ñu dugg ci bitig yu ñu jaay leen marchandise mu yomb. Te loolu ni ko waa Touba mérito, noonu la ko askanu Sénégal yëpp mérito.
Ñëpp noonu lañ ko mérito.
Moo tax nag gouvernement bi mesures yi mu ci jël, Sénégal yëpp gis nañ ko. Te diggante bi nag yàggagul, mais Sénégal yi commencé nañ cee gis seen bopp. Moo tax boo jógee attaqué leen, Sénégal yi jëmm ñoo leen jëlee défense.
Foofu dinaa ci ñëw, waaye ku wax màggal gi ma wax ni xam ne ren ji boo moyul dina jege wala mu laal wala mu dugg sax ci nawet. Te ku wax nawet itam wax mbay. Mbay mi gouvernement bi daal di jël ay dogal, fay na yenn ci koppar.
Ku wax nawet bi sax, li nga njëkk wax mooy wàllu assainissement Touba.
Waaw, assainissement bi, waaw, nañ taxaw foofu.
Ñaari ndox yooyu la njëkk am.
Waaw.
Mooy ndox mi ak ndox mi taa ci kër yi.
ndox mi nii naan Ndox, waaw, boobu de moom.
Te boo jëlee wàllu assainissement bi, depuis yaakaar na 2 ans ngi nii wala un an ngi nii. Chinois yi chantier ñu fa amoon dañ ko taxawal. Ngir état bi da leen fayul woon.
Loolu dëgg la.
Mais Cheikh Tidiane bi mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy mu convoqué leen, laaj leen lan mooy problème bi.
Loolu moo waral
ñu wax ko ne ko mënatuñoo continuer liggéey ndax nangam ak nangam ak nangam.
Lii.
Ci sens yi lañ leen mën ngeen a continuer, yëkkati xaalis avance leen ci la ñu war a doon ñu tàmbalaat. Fi mu toll nii boo demee Touba, chantier yi nga xamante ni président Macky Sall moo ko fa def mu arrêté, tàmbaliwaat nañ liggéey.
Tàmbaliwaat na ko.
Loolu nag muy acte yoo xamante ni xam gum xam Touba ne lii ay priorité la yoo xamante ni mënatul xaar.
Macha Allah.
Moo tax mu jël ci ay décision. Barki démb nag bi ma waa Ndamatu ñëwee sama kër seet si ma, li ma leen waxoon laa leen waxaat.
Mooy?
Ñun diggewuñ ne feeg màggal gi bu tawee du taa.
lépp dina yem.
Diggewuñ ko te mënuñ koo defit.
Waaw.
Ndax it dañ fay fekk yàqute goo xamante ni foo ko takk weesu na ko.
foo ko Natt weesu na ko.
Ci liggéey boo xamante ni àndut ak sérieux ba mu war a àndal, ci pasar pasare alal réew mi. Moo tax li ñuy njëkk a def mooy nangami milliards yi ñu ne dugal nañ ko Touba ci assainissement bi, dañ koy audité. Te loolu la PM santaane, loolu la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye santaane. Kon nag dafa aajo woo xaar, mais ci xaar bi it gouvernement bi xam na lan mooy priorité, loolu mi ngi ci. Loolu laa lay wax, te loolu bàyyi dañ ko xel bu baax a baax a baax. Bu soobee Yàlla daal, lépp lu ñuy defat Touba dina ànd ak sérieux goo xamante ni dinañ xam ne li daan am kat amatul. Te loolu moo ci am solo, te gouvernement bi loolu lañ digle te loolu la ñuy def, incha Allah.
Loolu baax na ci, mooy day war ne langage de vérité bu ngeen tàmbali yéen ak seen askan wi leen fal. Donc loolu la askan wi di xaar, mooy lu ngeen mun ngeen ne lii mën nañ ko ci waxtu wi, lii mënuñu ko ci waxtu wi, wala lii dinañ ko jéem ànd ceeg yéen itam.
Waaw, loolu la ñu xaar ci ñun. Te loolu lañ mas a nekkee ak ñoom.
Waaw.
Pastef mos la yor discours boo xamante da koy wax ñu naan lan la bëgg a wax ak ñoom seen discours sensé nañ. Ñun lépp lu ñuy digg askan day fekk ñu man ko. Kon jàpp naa ne askanu Touba liñ mérito mooy wax leen dëgg. Ñëwuñ pour ren ji bu tawee dara du taa Touba, mënuñ koo def. Suñ leen ko waxee ñoom waruñ koo gëm. Mais daal lu wóor ba wóor mooy dinañ ci jéem suñ kéemtalaay kàttan ba waa Touba xam ne ñii kat ñi ngi jéem te am nañ yéene régler problème mu assainissement Touba ba mu ne kocc na ko rorol ba benn problème dootu fa amati.
Macha Allah. Alors ci wàllu assainissement bi, su ma jógee ma delluwaat fi ma nekkoon. Ku wax nawet wax mbay. Mbay mi ngeen jël ci ay mesures yu am solo, wàññi yenn ci jiwu gi. Waaye rax ci dolli tamit fay loo xamante ne nii ab koppar la gu fi nekkoon di bor baykat ya ca Touba de moom xanaa xëy na diisoo nañ ceeg yow, wane ne bëgg nañu am déet.
Xam nga question yi moo am solo, ndax gouvernement bi ren dafa def loo xamante ni depuis 1960 ba léegi mosul am. Baykat yi fu ne lañ lay woowee ci àdduna, di rafetlu taxawaay bi nga xamante ni gouvernement bi am nañ ko, surtout ci campagne agricole bi. Ndax biñ daan campagne di dem ci village yi, dañ ne leen kii laaj réew mi mooy koo xamante ni boo demee këram di nga fekk ak gong. Xam nga gong?
Gongo, waaw. Gu baax. Ah déet sëñ bi nag, war nga maa laaj ndax xam nga gongo.
Dañ leen daan wax ne leen kii ngeen di laaj réew mi, boo eggee biir këram di ngeen Di ngeen fekk gongo, di ngeen fekk Di ngeen fekk waajuram wu góor yeewu am mbaam ci gétt ga.
fekk fa gongo. ca ëtt ba, ca ëttu kër ga. Waaw.
Di ngeen fekk ay bëy, di ngeen fekk ay xar.
Waaw.
Di ngeen fekk romba jaan.
Waaw.
Kon li muy signifié moom mooy Doomu baykat la.
mooy xam na ko. Waaw.
Kon xam na lan mooy Kon xam na lan mooy jafe-jafe baykat yi.
ci la dund. Dëgg la, dëgg la.
Bi mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy kim tànn def ko ministre agriculture. Yéen ñëpp di ngeen seere yi, Mabouba wax na ko.
Waaw, Mabouba Diagne.
ne Bi ma koy njëkk a gis mooy bi ñu daje conseil des ministres.
Man nag wax jooju nag xawoon na maa jaaxal.
Ma buuba Ma yeggale tuuti.
balaa ma koy comprendre.
Mabouba, Ousmane Sonko xamu ko ci ndey, xamu ko ci baay.
Bismillah.
Mabouba, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye xamu ko ci ndey, xamu ko ci baay. CFM lañ jot gis ko li mu def ci agriculture ak élevage.
Macha Allah.
Ñu xam ne kii ku miin milieu bi la, koo xamante ni buñ ko joxee dina ko redressé. Ñu convoqué ko, laaj ko ne ko ndax bëgg ngaa liggéey réew, mu ne waaw, ñu nommé ko.
Foofu appel d'offre la.
Kon ñoom lecture bi ñu waxee, ñoom ñu ngi ci. Changement am na. Ñu fekk fii it bor boo xamante ni mi ngi toll ci 130 et quelques milliards. Ñu yoreel ko ministre agriculture bi fi jóge, gouvernement bi fi jóge bokk, régime bi fi jóge. Yoreel ko baykat yi. Yoreel ko opérateurs yi bokk. Opérateurs yi dañ cey joytu, di ci joytu, di ci joytu ba sonn. Te bu fekkoon ne ñun dañoo ñëw ngir vengeance wala ñu ñëw ngir fay ngir parparloo, opérateurs yi ñu ci bëree bëri, du mën a ñëpp nag, 90% ci ñoom ay politiciens lañ yoo xamante ni opérateur APR lañ. Am na ci ay député sax, ay député yoo xam ne opérateur dañ joxe semence. Kon ñun bu doon parparloo moo ñu tax a jóg, buñ ñëwee dañ naan ñun ko yore luñ ko, kon waxtu ñu la mën a fay ci lañ leen koy fay. Mais langage de vérité bi, dañoo woote conseil interministériel jam ñaajo.
Waxtaanee loolu.
Président Ousmane Sonko waxtaan ak ñoom, ne leen lii ñu leen yoreel seen xaalis la, dañ leen fay campagne nangam, campagne nangam. D'ici semaine, wax naa ministre des finances mu jokkoo ministre agriculture, ñu génne 40 milliards fay leen balaa semaine bee jeex. Fi muy waxee ne 40 milliards yi président Ousmane Sonko wax dañ leen ko fay, fi mu toll nii fay nañ leen 38 milliards yi. Léegi ni journaliste bi ma jokkool dana ma bi may def gëstu yi, woowu ma benn opérateur boo xamante ni opérateur bu naadar nga. Opérateur yi ma woo yëpp APR lañ bokk. Dañ ne ko ñun ñëpp jot nañ suñu xaalis. Kon jàpp naa ne acte yooyu acte la yoo xamante ni Sénégal yi war nañ ko xam, Sénégal yi war nañ ci communiquer ak ñoom, ñoo xam ne lii mooy acte yu fort yoo xamante ni gouvernement bi nga xam ne président Ousmane Sonko moo ko jiite, muy PM ak président Bassirou Diomaye Faye Diakhar Faye joxe ndigal, ñoom ci lii lañ nekk. Moo tax bu diversion yi amee, ñuy indi ay débat yoo xam ne du soxalul Sénégalais yi, Sénégalais yi seen yoon néew ci, bëgg leen divertir, indi leen ci débat yooyu. Ñun ci débat yi la ñu war a leeral Sénégalais yi ne gouvernement bi mi ngi def lii, nit ñi xam ko.
Yéen a war a wax nag.
Waaw, fii may waxe ak yow nii, engrais bi xam nga ñaata laan jar?
Ñaata?
Ñu ngi ko daan jaayee 22 000 francs.
22 000.
Gouvernement bi wàññi ko ba 12 000 francs. Kon jàpp naa ne loolu baykat yi, te baykat yi dawuñ jot ci engrais bi. Gouvernement bi fexe ba engrais bi bëri, fexe ba baykat yi war ci mën a jotaat. Kon jàpp naa ne loolu acte la yoo xamante ni il faut que sénégalais yi xam ko, xam ne ñiñ fal jox leen réew mi ñu fas yéene doxal 5 ans yi di ñëw, ay doomi baykat yi leen waxoon ne ay doomi baykat lañ, xam nañ fan la jafe-jafe yi nekk, ñoom ñu ngi ci tey fas yéene nañ ci indi ay saafara.
Mais sëriñ bi, ba rythme bi ngeen jël nii ci wàllu mbay mi dina wéy ci 5 at yi, loolu la ñuy xaar de.
Day li ma jàpp sax mooy day gën a baax.
Waaw, na gën a baax.
Ndax li tax ma ne la day gën a baax mooy dafa ajowoo ay réforme, mais xam nañ ne année bii xat na, mënuñ ko def. Te it loo ci mën a dégg, biñ ñëwee léegi changement lu bëri xajogu fi. Moo tax parce que ministre agriculture rek lañ nommé ak secrétaire d'État Alpha Ba, nga xamante ni ku miin milieu bi la. Mbooleem vacances agricoles boo gis Pastef daan ko organiser, Alpha moom moo nekkoon ci bopp, moo ko daan jiite. Kon Alpha xam na lu baax a baax lan mooy mbay, xam na bu baax a baax milieu bi.
Macha Allah.
Kon jàpp naa ne duo boobu muy duo Alpha ak Mabouba, yaakaar naa dina def effet bu baax a baax fii ak 3 mois, 4 mois.
Loolu la ñuy
Te buñ tollee ci séddale semence bi dinañ ci xam dara, ndax comité yi ñu teg ci département yi ak ci commune yi, transparence bu mat sëkk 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 lañ fa soxla.
Te ceddale gi ngeen teg ci loxo sax.
Ci armée bi.
Waa armée bi.
Kon loolu li muy wane rek mooy transparence lañ ci bëgg, mooy li nga xamante ni mooy alale baykat yi mu dellu ci loxo baykat yi. Soxla wu ñoo xam dañu nekk Café de Rome kenn faat place, ñu leen jox ay 100 tonnes, jamono yee baykat yi ñu ngi am 5 kilos, 6 kilos. Loolu jaaduwul te dina jeex ci réew.
Loolu du yoon, dina jeex.
Jub, jubbanti, jubal boobu ñu nekkoon suñu slogan, noonu lañ fas yéene yor réew mi, incha Allahu rabbi.
Incha Allah, yàlla na leen ci Yàlla jàppale. En tout cas maa ngi jot léegi ci benn xibaar bu bàyyeekoo présidence. Donc ñu ngeen di wax ne suba incha Allah da ngeen di def lancement wu plateforme jëmle ci journée dialogue national bi ngeen woote. Donc suba mooy jeudi incha Allah 23 mai bu 10h30 jotee ca fi nga xamante ne ni moom mooy teeru ba. Donc plateforme bi mooy lancement plateforme jubbanti. Donc li ñu wax moo tax suma xel dem ci rax ci dolli tamit première initiative bu sa gis-gis ci doxalinu yoon, noonu lañ ko tuddee. Donc jërëjëf, merci beaucoup. Kii di Ousseynou Ly moom moo ma envoyé loolu, ma koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Mais sànq li nga wax daf ma, maa ngi la koy cabaxal sax, nga naan ma bàyyil ma ma daaneel, mooy jëm ci wàllu Mabouba. Man bi ma déggee kàddu yooyu, donc man jàpp naa ne kon bu dee noonu la demee, kon loolu appel d'offre la.
Waaw.
Appel à candidature gi ñuy wax.
Li ma jàpp daal, du ma ne appel d'offre la, du ma ne lii la, mais daal li ma jàpp mooy acte bu fort la. Mooy nommé koo xamante ni li tax nga nommé ko mooy ay compétence am.
Ci compétence am nga
Ndax du ci Mabouba rek, boo xoolee gouvernement bi, 25 ministres yi ñu nommé yépp, te diggoon ko Sénégalais yi ne dinañ wàññi ministres yi, Ndax gis nañ ne ministère yu bëri bëri mën nañ koo boole def ko benn, te ci la ñuy gën a économiser xaalisu réew mi, te ci la performance bi gën a yokk. Képp kuñ ko jox, bu ñu la présenté Sénégalais yi, di nga xam ne kii poste bi ñu ko jox mérité na ko, te loolu moo am solo. Waaw, ndax sa fas bul ko jox sa xarit, da nga ko jox xaritam.
Da nga koy jox xaritam.
Loolu Olof di wax, faral di wax. Sa fas bul ko jox sa xarit, da nga koy jox xaritam.
Da nga koy jox xaritam.
Nit loo ko bëgg-bëgg, da nga koy teg lu mu attan. Gouvernement bi loolu nga gis, doo gis benn ministère ba xeeb ko kii li ñu ko jox du noonu. Ndax kilo gerte bii daaw, bu ñu fàtte ne ci 210 francs la nekkoon. Ren mi ngi ci 320 francs. Loolu yokkute bu mat sëkk la.
Bu mat sëkk.
Kon jàpp naa ne daal li jar a sant Yàlla mooy ñi ñuy jox réew mi pour ñu fas yéene doxal, am nañ yërmande ci askan wi, te loolu mooy li ëpp solo.
47 fan donc ngeen nekk ci nguur gi bés ni ki tey, muy 47 jours yoo xamante ne ni yéen a ngi doxal. Yow personnellement nga bokk ci, mais jombul laaj bi, tontu bi tamit ñu ngi koy xaarandi, waaye tungu ne du teew ñu nataal. Boo ma doon defal bilan ci tënk, ndax bég nga ci ak njàpp nga ne am na loo xamante ni ci 47 jours yi bëggoon ngeen ko def lool te moo jotu leen ko matale?
Waaw, pour man de li nga xamante ni moo ci gën a nekk farata te Sénégal yëpp war ko rafetlu mooy ñun fi ñu jotee ci réew mi dafa yem, dafa yemoo campagne électorale, campagne agricole bi tàmbali. Baykat yi doon jàmbat, ndax ku ci nekk xam ne année yëpp baykat yi ay jafe-jafe dëgg lañ àndaloon. Kon mesures yi nga xamante ni gouvernement bi jël na ko pour accompagner baykat yi ba ñu mën a jot ci semence bi, accompagner baykat yi ba ñu mën a jot ci engrais bi. Loolu baykat yi rafetlu nañ ko. Li ci toppaat tamit, ku ci nekk xam na ne état Sénégal du càgg ne campagne bi day tàmbali rek mu génn ay milliards teg ci taabal ñi da day jënd semence. Kon am na opérateur yoo xam ne ñoo ko ci jàppale. Opérateur yooyu dañuy dem ci banque leb xaalis. Kon opérateur yooyu bu ñu lebee campagne 2021, leb campagne 2022, leb campagne 2023, ku ci nekk xam ne kon seen kër yi mi ngi commencé tas te fayuñu leen. Ñu toppoon ci daw. État bi mu njëkkee ñëw, li mu njëkk a def mooy képp koo xamante ni état Sénégal yoral na la xaalis, dañ la fay campagne 2021, campagne 2022, campagne 2023 ñu audité ko. Ndax lu ci bëri bëri leeru seen bopp. Mais lépp lu ci leer seen bopp dañ leen fay. Lii bu dul transparence, lan mooy transparence? Te mboolem opérateur yi ñu yoreel xaalis, dama la koy wax di la ko waxaat, amul kenn koo xamante ni ci ñoom suñ partisan nga. Kon ñun bu fekkonte ni ak jubadi moo ñu tax a jóg wala def lu leerul, dañuy créer yeneen opérateur yu bees yoo xamante ni ñun la ñuy bokk. Ñëw jox leen agrément ni leen séddale leen ñu jiw, jox leen xaalisu réew mi comme ñoom ni ñu ko daan defee. Ndax opérateur yu ci bëree bëri ci ñoom ay politiciens lañ, yor carte APR di politique, ñenn ñi ay député lañ, ñenn ñi di ay maire ci seen commune yi. Teewul xàmmee wuñ ci kii ak kii mooy kii, kii mooy kaa. Dañ leen a fay ñoom ñëpp, ni leen na campagne bii nga xamante ne leeru suñu bopp, dinañ def ay enquête ak gëstu. Bu fekkente ni kenn ci ñoom yoreel nañ leen, dañ leen fay. Kon loolu yaakaar naa baykat yi day ak nit ñi nga xamante ni ñoo soxla woo jiw bi, ñooñu kontaan nañ ci, am nañ ci yëgte, am nañ ci mbégte ak contentement.
Ci
Kon jàpp naa ne 45 jours yi. Ñun waa Touba, ñaata quartier nga daan dégg ñoo xamante tey jii ñi ngi daan jooy ne amuñu ndox? Du ma ne quartier yëpp seen ñi ngi commencé wax alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Mais am na ci yenn quartier yoo xamante ni depuis 9 mois, depuis un an, depuis 2 ans mënuñu am ndox, bu ci mel ne Alié ci la bokk. Fi mu doon ni seen robinet yi ña ngay xelli. Loolu dynamique boobu nag laay wax état Sénégal mu continuer ko, te xam ne ñii amuñ droit def erreur. Te gaw mën a dinañ def erreur ci kaw Sénégal yi accompagner leen.
Dëgg la.
Ndax buñ décevoir Sénégalais yi, ñun buñ décevoir Sénégalais yi, Sénégal ci la ñuy doxee génn ci politiciens yi, te dootuñu wóolul benn politicien ba àdduna tukki. Kon ñun liñ seq ak Sénégalais yi mooy waxante ak ñoom dëgg ak seen soxla, ñu ci def suñu kenn lay kàttan li ñu mën ak li ñu mënul. Te ci loolu lañ fas yéene nekk.
Ci loolu ngeen fas yéene ne. En tout cas loolu ngeen jaay Sénégalais yi, te am nañu ci yéen yaakaar, moo tax xëy na ñu tabb leen wala ñu fal leen ngeen nekk ñi jiite réew mi. Mais biñ leen di kii itam, dafa am lu ngeen jaay Sénégalais yi muy projet, waaye ñi fi jóge ñoom nee ñu ba tey ji ñoom lañ fi bàyyi ngeen di wëyal seen PSE. Projet bi ak PSE bi ci tënkaat rek, ndax am partagé nga même wax ji ak ñoom, ak itam ndax mën nga maa indil ci lu gàtt rek différence bi nit ñi xam.
Waaw, xam nga borom gémmiñ guy nàcc du wax jàmm, loolu olof moo koy faral di wax. Ñoom moom seen débat yooyu dëgg-dëgg jëriñu ci tardé wu suñu temps. Ñun projet bi ñu jaay Sénégalais yi ba Sénégalais yi gëm ko, ci loolu lañ nekk. Ndax li nga xamante ni moo gën a fës, am réew kenn mënu koo yor ci ak jubadi ak di signé ci turu Sénégal contrat yoo xamante ni benn leeru ci. Ndax Sénégal li nga xamante ni moom la moom, buñ ko delloo Sénégalais yi rek, yaakaar naa benn Sénégalais du tumuranke.
Loolu mooy li wér. Te loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu war a wax ak sénégalais yi. Te li mu naan saaga yàkkamte xeex lañ.
Saaga.
Ndax am na siis boo xam dinañ ci yegsi. Gis naa ñu bëree bëree bëri di soutenir saagakat boobu, di ko def nangam, di ko def nangam, mais nañ xaar, ñoom seen wàll ngi ñëw. Ndax liñ yàq ci alal réew mi, gëm naa ne buñ demee ba waxtu leeral ko sénégalais jot, ñu leeral ko sénégalais yi. Waxuma la ko bokk APR, mais ab politicien moom la sénégalais yi dootu falati. Te fan yu néew sénégalais yi dinañ ci xam dara. Sénégalais yi dinañ ci xam dara. Kon ñun programme bi ñu jaay sénégalais yi ba sénégalais yi wóoluñu teg ñu ci bopp réew mi. Programme boobu moom lañ yoree réew mi fii ñu toll nii. Te leer na ci suñu bopp te ñu ngi ci. Te ni ko président Ousmane Sonko waxee muy PM, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye joxe ci ndigal, incha allahu rabbi loolu ci lañ nekk te kenn mënuñoo teree réussir bu soobee Yàlla.
Incha allah. Sëriñ bi, ba tey jii nii ci wàllu woowee, ñu gis ne bi ngeen toogee da ngeen a njëkk a def wala sax wax ki yor lépp lu jëm ci ay ñoom xeex.